Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum mbokk Sénégal, asalaamaaleykum mbokk diaspora bi, asalaamaaleykum United States of America. Kii seen frère la, Assane Diouf. Yàlla def na nag, depuis bi élection yi jàllee ak léegi, bugguma woon génn di wax dara ci lépp lu jëm ci nguuru président Diomaye Faye ak le premier ministre Ousmane Sonko. Dama ne woon tant que amul 100 jours yu mat, duma génn di wax. Mais nag man Assane Diouf di doomu Sénégal, man gëm naa ne ci opposition lay dee. Li tax ma gëm ne ci opposition lay dee, jullit laa, gëm Yàlla, gëm Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, te dafa opposé wu ba xëy wuy ji suñu borom. Gëm Xaadimu Rasuul, borom Tuuba, mu opposé wu ba xëy wuy ji suñu borom. Tey ñun ñu nekk ay jeunes, Yàlla dimbali ñu, ñu am ay doom, am ay sët, ñu nekk ci réew mi, am ay jeunes yu compétent yu jàng fépp ci àdduna bi, nekk fépp ci àdduna bi. Boo demee New York City, am na ay jeunes yu compétent yoo xamante ni ñenn ñi fa la ñu juddoo, di ay doomu Sénégal, seen papa yi gàddu leen, indi leen Sénégal, jàngal leen daara, jàngal leen jub, jubbanti ak jubal. Yéena ko woote. Man ma dolli ci liggéey, jub, jubal ak jubbanti. Kon président Bassirou Diomaye ak mon frère le premier ministre Ousmane Sonko, ci ay teggin rek, lépp lu ñu mayul Macky Sall, wallahi billahi, duñ leen ko may. Moo tax man ma gëm ne ci opposition lay dee. Te gis naa benn propagande bu commencé di law biir New York City, ñuy neexal yenn influenceurs yi, ñuy wax ci benn waay boo xamante ni maanaam sàccum oto bi gën a rëy ci histoire Amérique. Dem leen ngeen google ko. Waa jooju moom mooy maanaam bopp bi, ba ñiñ ci jàpp sax yóbbu leen kaso, genn wàll gi yépp moom moo doon joxe seen tur benn par benn. Waa jooju moom laa dégg ñu koy defal propagande, di wax naan moom la ñu war a def suñu consulat. El Hadj Ndaw bi nekk ci consulat ba sàccul oto, sàccul alalu jàmbur, escroqué wul Pape Diop, escroqué wul guinéen, escroqué wul nigérien, escroqué wul bissau guinéen, escroqué wul ghanéen, sàccul oto kenn. Man la Assane Diouf. Moo tax dama gëm ne man ci opposition laay dee. Ragaluma opposition de, parce que li tax ragaluma ko, limal naa leen ko, mooy Seydina Muhammad Xaadimu Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Dañoo opposé wu ba Yàlla maanaam teg leen fi mu leen war a teg. Moo tax man ragaluma opposition. Damay dégg ñaan non, opposition dafa metti, xam nga toog beneen 5 ans. Wallahi billahi, tey laa gën a mën a opposé wu, parce que tant que liñ ñu waxoon, tant que li ñu dig sénégalais yi, tant que li war ci doomu sénégalais yi, tant que position yi nga xamante ni moom lañ jox doomu, moom lañ war a jox doomu sénégalais yi nga xamante ni ñoo ko yelloo, wallahi damay dee ci opposition. Parce que man xeexuma woon pour sama poos, xeexuma woon pour position. Dégg naa lu ne, waa ji dof la, waa ji bëggul dara, waa ji nangam, parce que dama am métier, te li ma sama métier di may, di ko may chauffeuru taxi bi, di ko may mécanicien bi, di ko may menuisier bi, di ko may marchand ambulant bi, di ko may képp ku mu mënti doon ci Sénégal ak lépp looy yëngu, jaaykatu gerte caaf bi, suñu yaay yi, jaaykatu jën yi, ku ci nekk ñu teg la ci li nga yellool. Loolu mooy sama xeex man ba ba may dee. Tant que ñooñu ñi ngi leen di teg fi ñu leen war a teg, étudiants yi, ñu am ay jeunes yu compétent, ñu jël benn doomeram boo xamante ni première fois am Amérique daa sàcc ba ñu refoulé ko, mu forcé ba duggaat Amérique.
Continuer di sàcc. Riirum Assane Diouf ñëw mu làmboo ci, langaamu ci, taxaw ne Coura Macky, yow deel la wax fii rek, may wax fii, ñu lay jox fii, di ma jox fii. Riirum Pastef ñëw, wallahi billahi, barke Seydina Muhammad, am lu may rus. Ndax dafa am nit koo xamante ni dafa nekkoon ci audio ba may wax ak moom, nanguwumaa teg audio bi. Man bokkuma Pastef, gëwuma Pastef. Mbubboo leen pour setal deram, taxaw ci sama biir groupe yi, ñi ngi may dégg, sos fen ne loolu mooy xeex bi. Xeex bi moom sos rek la ak fen, di sosal ay nit, di sosal ay gor ci dëkk bi, taqale ay gor ci dëkk bi. Après ngeen bëgg a ñëw ne kooku moom la ñu war a jël ñun di ko teg ci suñu consulat New York. Wallahi bu ngeen ko defee dootu leen ko defati, parce que nit ñaa ngi wax jamono yi yépp, nit ñaa ngi wax jamono yi yépp ci seen baatu ginnaaw yi, li ngeen fi waxoon ci ginnaaw, li ngeen fi waxoon ci ginnaaw. Te we'll going to fight all the way to the day we die. We going to fight for our country all the way to the day we die. Man Assane Diouf boobu, man position boolewuma ak Sénégal, fekkee ma ci boole, boolewuma ak Sénégal. Yëf yi neex na, naa xëcc position wala am sa problème ak nit ku nekk ca New York. Xam nga li ma la nga bëgg a venger wu tax ñu jël loo xamante ni maanaam Sénégal yépp la concerné, muy consulat bu New York City. Ngeen jël ko jox ko benn waay boo xamante ni sàcc oto, escroquer, sàcc crédit card, sàcc ay banque carte jàmbur, ngeen ne da ngeen ko koy jox. Man Assane Diouf ànduma ak kenn, ànduma ak sama ndey sax ci lu jubul, ànduma ak sama baay ci lu jubul, ànduma ak mag wala rakk ci lu jubul, ànduma ak doom wala nijaay wala bàjjan ci lu jubul, parce que dama daj lu ne ci tey nga jub, tey nga dee, tey nga jubbantiku. Moo tax xoolal, képp ku ma ko seqal dafa naqari deret, dafa dof, bëggul dara. I don't give a fuck. Li may bëgg man xam naa ko, sama bakkan dina ma ko may, samay loxo dina ma ko may, sama métier dina ma ko may, parce que du ma taxawaalu ilaa yow mi diini. Loolu la waajur def ci man. Mais benn nit boo xamante ni lu dul sàcc defu ko New York, sàcc kese, ay dama gérer entreprise, duul rek. Sàcc na fi ba sàcc sama rakk, boole kook nit pour mu jaay ko oto moorloo, mu am ay témoin, te lépp damay indi ay preuve. Tey ñu ne dañ koy jël fal ko consulat. Yéen yan sénégalais ngeen yàpp ak wala da ngeen a defe ne ñi doon xeex xeex bi wala ñi ko tàmbali woon daa am lu tëj seen làmmiñ, wala dafa am lu leen di rendi? Am ñoo xam ne amuñu importance ci àdduna bu ñuy tudd seen tur, moo tax tudduma seen tur, mais sénégalais yëpp xam nañ li may wax. Serigne Mbacke Ndiaye benn jeune la bu nekk New York City, xeex na pour consulat bi jubbantiku, xeex na pour association bi jubbantiku, très compétent, jàng anglais ba yor ay diplôme am, jàng français, dégg olof, jàng daara, sàccul, ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Dinaa leen indil liste bi, mooy première vidéo bi. Soxna Yacine Fall, yow mi nga xamante ni yow lañ dénk affaire des Africains et affaires étrangères, lépp New York la la fekk. Te billaahi wallahi wa taalaahi, lépp lu ñu mayul Marème Faye Sall, mayuñu ko Macky Sall, duñu leen ko may yéen. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, yàlla na ko Yàlla defal nguuru Sénégal, defal ko Bassirou Diomaye, defal ko Ousmane Sonko, ba ñu jubbantiku comme niñ ko waxee, jubal jubbanti. Waaye man maa ci dolli liggéey, jub, jubal ak jubbanti. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm yéen waa Sénégal. Alhamdulillah.